Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ba tey bokk na seen information fële sa Haïti, dafa am benn Irlandais boo xamante ni moom mooy ki ngeen di gis noonu, moo ko xale yi dañ ko fekk si benn orphelinat, yóbbu ko. Moom mi nag neen bi ñu ko yóbboo ba léegi ñoo ngi koy seet, mais kenn xamul fu ñu ko yóbbu. Ban ko yóbbu nag, dañ ko booleeg yeneen, maanaam yeneen autre personne, maanaam yeneen huit autres personnes. Moom ak juróom-ñett nit moom ñoom la ñu boole, enlevé leen, yóbbu leen daal ñu biir Haïti. Haïti temps yi, comme ni ma ko waxee, bu doon góom la ñu ni wuniwaat na, ndaxte fan yi daal moom xaw na tàng lool. Ba tax na moom mi, comme ni ñu ko waxee, si orphelinat bi lañ ko fekk, yóbbu ko ba léegi ñooy def recherche si moom, mais kenn gisagu ko, aussi kenn xamul fu ñu ko yóbbu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, juge brésilien bii di Alexandre Moraes dafa joxe ordre pour que ni pour maanaam pour ñu arrêter ancien président brésilien bi ñu naan ko Jair Bolsonaro. Moom, ginnaaw bi ñu ko tuumaale woon coup d'état, biñ ko tegee loxo, par la suite bàyyi woon nañ ko, ñu takkaloon ko bracelet électronique. Ginnaaw bi ñu ko takkalee bracelet boobu nag, juge bi tey dafa xam le ni Bolsonaro nañ ko jàppaat, indi ko ci kaso bi. Ñàkkul ni am na ay yeneen mbir yoo xamante ni gis nañ ko si liñ ko doon toppe ba tax ñu arrêté waat ko. Ba tey bokk na si information yi, Baye Niass, maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Donc fële sa Haïti ba léegi, ñoom États-Unis, ginnaaw bi amee neen fan yi biir capitalu Haïti bi dafa am ay tiirenta bal yu fa am, ba neen loolu moo waral États-Unis mujjee jël ndogal que ni dañuy tëj seen ambassade bi nekk biir Haïti, ñoom États-Unis. Nan nag de ñoom États-Unis aussi dinañu confiner, dina def confinement seen employé yi nga xamante ni ñoo nekk foofu, ndax li ko waral mooy que ni fusillade ba fa am. Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalu àq, di leen baalu àq baax a baax. Sànq laa bëggoon jàll information yi, mais dama mujjoon am benn empêchement. Sëñ Saliou Thioub, maa lay nuyu baax, di la ziar, di jégalu de, maa ngi jégalu bu baax a baax. Donc fi ñu commencé information yi mooy États-Unis. États-Unis, ginnaaw ñoom bi nu déclaré, ginnaaw bi seen waaw, ginnaaw ñoom bi ñu déclaré ni balaay fin mandat wu Donald Trump dinañu dem si weer bi, ñoom li ñu xamle mooy que ni waa NASA, li ñu xamle mooy que ni ñoom Amérique si dañu annoncé si semaine bi ni dañu am projet pour accélérer benn construction réacteur nucléaire si weer wi. Mu nekk première, donc mu nekk loo xamante ne ni ñoo nenn ki ko annoncé mooy que ni haute responsable bu NASA, ñoom moom moo ko xamal journal bi. Ndax bu ngeen fàttalikoo, fan yee passé waxoon nañ ni ñoom américain balaay fin mandat wu Donald Trump dinañu dem si weer wi. Comme si ni ngeen ko xamee, démb moom neen dafa lim bëgg mooy que ni defar porte avions si kaw jaww ji. Xanaa cette fois ci moom yaakaar naa ni xanaa Amérique ak intelligence artificielle bi fi ne, yaakaar naa ni dara mënut a nëbbooti. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, Trump nee na droit de douane yi mu tegoon Inde dina ko gën a yokk, ndax li ko waral mooy que ni Inde ba léegi mi ngi jënd pétrole Russie bi. Maanaam Inde li mu si doon jënd, ginnaaw bi ko Trump tegee sanction yi, Inde dafa gën a yokk li muy jënd si pétrole. Loolu la Trump xamle. Li muy jënd pétrole si Russie daal dafa ko gën a augmenté. Ba tax na nee na actuellement nii Inde dafa ubbi ma marché bi, da ko ubbi pour profiter si, maanaam pour profiter si quoi. Nee na Trump nee na Inde ba bàyyiwul xel sax si nit ñu bari ñi nga xamante ni ñoo ngi dee biir Ukraine, te li ko waral yëpp mooy machine militaire bu Russie bi moom moo koy waral. Ba tax na nee na conséquence bi ñoom dana nekk loo xamante ñoom dinañ ko yëg, ñoom Inde, ndax nee na dinañ gën a yokk droit de douane bi nga xamante ni teg nañ ko seen kaw. Loolu la Trump xamle tey. Comme niñ ko waxee, moom nag fan yi passé génn na Trump nii am na yaakaar ka ni daan Ukraine dina gagné guerre bi, waaw. Mais daal actuellement nii de temps yi moom moo ko Inde moom defanu neen, moo Inde daal defanu neen, ndax li mu bëgg moom la Inde bañ, muy lan? Bul jënd pétrole russe ak gaz russe ak armée russe. Inde ni ko carrément loolu mënuma ko. Léegi nag looloo tax temps yi mu koy diaboliser, di ko teg ay sanctions. Aussi tamit nee na tarif de douane yi dana nekk loo xamante ni daal Inde dina ko yëg bu baax a baax. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu Pays-Bas mooy premier pays bi nga xamante ni bokk na ci OTAN. Ba pare loolu États-Unis sasoon européens yi, maanaam jënd ay munitions jox ko Ukraine pour jàppale ko ci guerre bi. Nee na Pays-Bas moom mooy premier pays bi def loolu. Te mbir mi mooy que ni ci États-Unis lañ koy jëndee nag. Moo taxoon France génnoon, xam nga li ñu doon wax dëgg la ci ñoom wala, mais daal li mu waxoon mooy que ni États-Unis dafa bëgg dund seen kaw. Ba si am na opposant sax yu génnoon di wax lu mel noonu, ni li Trump wax daal gàcce la bu rëy ci Union européenne. Mais daal Pays-Bas moom def na loolu États-Unis li mu ko santoon, Pays-Bas moom def na ko, génne na 500 millions d'euros jënd ay équipement militaire. Surtout bokk na ci loo yooyu ay armes, ay bokk ay système, ay bokk na ci ay système de défense, bokk na ci ay système de défense yu avancé, maanaam yu bees yi, ak ay munitions ak yeneen équipement militaire essentiel. Neen nag armée yooyu yëpp dinañ ko livrer directement Ukraine, maanaam daal du jar muy jaar biir Hollande, mais day jógee États-Unis dem directement Ukraine. Mais loolu dana tax ñu mën a renforcer seen capacité de défense ñoom waa Ukraine. Waaye tamit li ma waxoon début, li ma waxoon tamit mën na nekk ni États-Unis day mbubboo que ni européens yi ñoo joxe lii, Ukraine ñoo joxe laa, mais daal guerre bi moom Trump te actuellement nii moom mi ngi si commencé taqrib. Waaw, ndaxte bokk na si li ko gën a metti moom mi Trump mooy que ni terre rare boobu mu waxoon ni da koy signé ak Zelensky, terre rare boobu wa armée bu Russie yi dañu avancé ba nangu mine boobu foofu nga xamante ni dafa am ay ressources yu am solo nga xamante ni toll woon na si, en tout cas bare na si la fa nekk si ressource daal bare na, maanaam lépp buñ ko exploité woon ay milliards milliards la, maanaam après milliard mi xam nga mille millions am na nu ko kiiwee daal, mais après milliard, mais daal xaalis bi nekk si ressource boobu xaalis bi bare na trop, ndax léegi loolu mine boobu ñoom waa Russie dañ ko nangu. Loolu bokk na si li tax boobu ba léegi Trump di xatraayu, di commencé jël ay munitions di ko envoyé Ukraine nag, di teg ci kaw Trump Poutine lu nekk moom Trump. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom président Ukraine Zelensky Dafa demoon Kharkov si lundi bi, si la xamlee ni am na ay mercenaires yoo xamante ni seen origine Chine la. Aussi tamit am na ay Tatarstan ak waa Ouzbékistan ak waa Pakistan. Neen aussi tamit am na ay plusieurs pays africains yoo xamante ni actuellement nii ñoo ngi ci guerre bi di jàppale Russie. Moom, comme ni ñu ko waxee, moom dafa am dafa nee na daal, nee na looloo tax daal actuellement ni armée Ukraine bi, maanaam armée Russie bi actuellement ni am doole, maanaam ñooñu daal doon ñëw pour gën leen a dooleel. Comme ni nga ko waxee, moom dafa demoon région bu Kharkiv doon fa def benn visite, si la xamle loolu, waaw, ni ay mercenaires yoo xamante ni seen origine ay chinois lañu. Mais loolu nag warul bett kenn, ndax waxoon naa ko fan yi passé que ni képp koo xamante ni Russie signé na ak moom yenn convention yi rek, di nga bokk ci guerre bi, ndax Chine, le fait que Corée du Nord dugg ci guerre bi rek, lu mën a nekk la, c'est soldaaram yi ànd ak waa Corée du Nord. Waaye chinois moom chinois la moom, kenn du leen xàmmee. Mais daal Zelensky tey bi mu demee Kharkiv tey ci lundi bi, loolu la wax. Ba tey bokk na ci information yi, moom Donald Trump dafa dëggal ni ba léegi seen sous-marin yi, am na information yu génnoon ni nag sous-marin yi déplacé na leen, mais Donald Trump tey dafa dëggal ni sous-marin wu États-Unis ba léegi ñoo ngi seen positionnement. Mu nekk jamono joo xamante ni nee na envoyé spécial am biir Witkoff mi ngi préparé pour def visite biir Russie avant limite cessez-le-feu bi di am. Nee na daal, comme ni ko ba léegi nii seen sous-marin yi ñoo ngi positionné wu fi nu positionné woon. Ba tey bokk na ci information yi, journal Wall Street Journal dafa xam le ni ba léegi nii Chine, entreprise occidentaux yi te ñuy def ay te ñuy defar ay système de défense ak yooyu, ba léegi nii Chine moom leen moo leen di jox ay minéraux essentiels, maanaam liy defar système de défense yeeg yooyu, Chine moom moo koy jox occidentaux yi, seen entreprise yooyu. Donc nee na fabrication bokk na ci yooyu ay fabrication de armes ak avion ak sas ak yeneen technologie militaire. Nee na actuel, nee na ki leen koy jaay Chine la, Chine moom moo leen di jaay. Ba tax na daal nee na loolu daal tax na États-Unis am jaaxle bu baax a baax, ñoom ak Europe. Ndax koo xamante moo lay jox li tax ngay defar arme ak ay munitions ak yooyu, kooku bu téye loxoom xamam foo jëm, te boo sumbeek moom guerre, yaakaar naa ni dina téye loxoom, door la joxati mukk loo xamante ni da koy faagaagal. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, fële sa Pakistan, neen Pakistan lu tolloo ko 299 ñoo xamante ni daal kenn xamul fu ñu nekk. Si ñooñu bokk na si, maanaam am na si xale yi toll nañ si 140 ay xale si 299 yooyu. Am na aussi lu tolloo ko 715 personnes yoo xamante ni dañu am ay blessures. Li waral réer googu nag mooy que ni dafa am taw bu metti bu fa am, taw bu metti bu fa am, ba tax na actuellement ni autorité nationale ak lu jëm si wàllu, maanaam ñoo ngi si liggéey bi pour mën a trouver ñooñu. Ak neen daal la fa am daal lu catastrophe la, maanaam taw metti moo am Pakistan ba comme ni ñu ko waxee, lu tolloo ko 299 personnes yoo xamante ni kenn xamul fu nekk. Si ñooñu am na si lu tolloo ko 140 xale, 140 xale ak 715 yoo xamante ni dañoo am ay blessures si ndox mu bare moom. Ba tey bokk na si information yi, dirigeant opposition yu Iran moom dafa exil, maanaam nekkul biir Iran, mais mooy bokk na si chef de opposition yu Iran yi. Moom Prince Reza dafa xamle ni moom dina def le tout ba dakkal programme nucléaire yi ak programme missilu Iran yi. Loolu la xamle. États-Unis moom ak Israël bu nu amoon li nu bëgg mooy que ni dinañ fa déjjati régime bi, indi fi keneen koo xamante ne dina yàq nucléaire yi ak missile longue portée yi. Te chef de opposition bi loolu la xamle, maanaam comme ni ma ko waxee, nekkul biir Iran, mais mi ngi en exil, maanaam mi ngi bitim réew. Ba tey bokk na ci information yi su groupe SM Info International, ñoom Chine rejeté nañu existence su États-Unis, maanaam ñoom daal jàpp nu sax ni que ni États-Unis dëkk bi existe la ba di leen wax ni lii ngeen di def wala laa ngeen di def, ndaxte États-Unis daf leen proposé woon pour ñu arrêté di jënd pétrole russe, comme ni mu ko waxee woon Inde ak yeneen réew yi, menacé leen que ni bu ngeen continuer dinaa leen teg sanction. Mais ministre chinois bi yor wàllu affaires étrangères nee na dafa rejeté demande boobu nga xamante États-Unis proposé woon na leen ko. Nee na ñun dañuy jënd n'importe de pétrole, moo xam muy pétrole Iran wala muy pétrole Russie. Moom la xamle moom ministère bi. Neen daal ñoom dañu am intention pour protéger seen souveraineté, maanaam moom gi ni moom seen bopp ak seen sécurité réew ak seen intérêt réew pour gën a mën a développer am développé wu ñoom seen moom ministre bi loolu la wax. Waaw, mais daal lépp loo xamante États-Unis teg na leen ko daal, ñoom dañ ko rejeté. Ba tey bokk na ci information fële ci États-Unis, moom mi nga xamante ni mooy conseil Donald Trump, ñu naan ko Stephen Miller, dafa xamle ni Inde moom mooy financé guerre Russie bi, guerre bi nga xam Russie mi ngi koy def ak Ukraine. Nee na daal Inde moom moo koy financé. Waaw, te ku nekk xam na ni Chine boobu ba léegi mi ngi jënd pétrole Russie, mais Inde daal fan yi ñoo ngi koy teg pression pour rek mu arrêté di jënd si Russie, ndax américain bu fekkee ni maanaam bu fekkee ni réew yi yëpp dañu arrêté di jënd si Russie, di jënd si ñoom kese, boobaa bénéfice lay doon si ñoom. Actuellement ni ñoom loolu lañ bëgg, moo tax temps yëpp ñoo ngi diaboliser Inde di ko wax lu ne. Trump rek sànq mi ngi wax naan Inde bàyyiwul xel sax ñu nit ñu bëri ñuy dee biir Ukraine. Ñoom nag seen mbir mi ngi noonu, boo toppul seen bëgg-bëgg rek ñu commencé la di la diaboliser. Ba tey bokk na ci information yi, ginnaaw Donald Trump bi mu jógee fële mook ki koy conseil di diaboliser Inde ci Russie, moom ministre indien bi yor wàllu affaires étrangères dafa ni américains yi ay hypocrisie lañu, maanaam ay naafeq lañu, ndax neen États-Unis mi ngi continuer ba léegi di jënd matière première yu engrais Russie yi, ba pare di jéem a def action contre Inde. Bu nu sukkandikoo ci journal New Delhi, nee na ñoom li nu def dañ ko def pour protéger seen intérêt national. Donc comme États-Unis ni muy continuer di jënd engrais Russie bi ndax intérêt national am, ñoom noonu la ñu amee, noonu la ñu amee. Looloo tax ñoom tamit ñuy jënd pétrole Russie bi ngir seen intérêt national. Kon États-Unis action yi muy def waru ko def, ndax li muy def nii affaire naa fekk dëgg la. Donc fi ñu koy jeexalee mooy président bu Brésil. Président bu Brésil dafa xam ne ni il est temps adduna bi xam ma adduna bi bañ a maanaam adduna bi bàyyi di utiliser dollar bi ci commerce international bi.
Neen il est temps adduna bi bàyyi dollar bi. Aussi tamit nee na moom du mas a fàtte jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ko doon waaj a coup d'état. Moom président brésilien bi neen dañ ko doon coup d'état, te coup d'état bi américain yi ñoom ñoo ko tëggoon, mais coup d'état bi dafa échoué. Loolu la Lula xamle. Ñàkkul ni nag xam naa looloo tax si commencement information maa ngi koy wax ni Bolsonaro juge bi dafa joxewaat ndigal que ni na nga ko arrêté. Moo tax lii nii Lula wax daal, xam naa ñàkkul ni looloo tax ñu ni nan ko arrêté waat moom Bolsonaro. Xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy fii, mooy Benjamin Netanyahu ak Trump. Neenu même responsable militaire yu Israël yi ñoom ñoo ngi volonté wu si génocide bi am biir Gaza. Ma génocide bi daal ñoom xam nañ ko. Neen lu tolloo ko 600 responsable sécurité israélien yoo xamante ni dañu jël retrait, woo nañu Trump pour mu teg pression si gouvernement bu Israël pour mën a arrêter guerre bi nga xamante ni koy amal boobu ba léegi. Waaw, ndax guerre bi moom jamono ji métti na trop, bare na ay actuellement nii sax am na ay bonne volontaire yoo xamante ni dañuy jël biteel sol si ay dund. Am na yoo xamante ay ndox lay doon, ñu sànni ko si géej gi. Am na si ay palestiniens yoo xamante ni biteel yooyu ñoom dañ si jot. Ba si ay égyptiens sax am na ñu def loolu. Égyptiens yi dañuy bindaale lettre dugal ko si biir biteel bi ni yéen sunuy mbokk palestinien dañu amul maqaama wala doole pour dimbali leen, waaye buñ ko am manoon def ko. Ñoo ngi leen siy jégalu bu baax a baax. Aussi tamit ñoo ngi leen di soutenir. Waaw, biteel yu bëri lay doon nag, dañ koy jël ak sànni ko si géej gi. Léegi géej Yàlla ak ay mbiram mooy def ba biteel yi àgg biir Palestine. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ma àndaloon si information yi. Di leen wax ne jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ukraine ñoom dañu xam ne ni rey nañu lu tolloog 330 soldats russes jamono ji nga xamante ni ñoo ngi def attaque, mais seen attaque bi dafa raté si région bu Soumy. Moom la force spéciale ak renseignement militaire bu Ukraine bi ñu naan HUR dafa xam ne ni ñoom dañu repousser tentative avancement bi nga xam Russie mi ngi ko doon def si région bu Soumy. Ba tax na nee na yàq na lu tolloog huit compagnie russe si jamonoy xeex boobu. Nee na nag agence bi nee na mi ngi ko loolu mi ngi amoon la agence bi mi ngi ko ne agence bi mi ngi ko génne tey la, tey ji la ko génne le 8 août, si la xam ne information boobu. Donc nee na perte Russie total toll na si moins de 334 morts, to ba ñi am ay blessures toll si 550 blessures. Moom la xamle moom service renseignement militaire bu Ukraine ñu naan ko HUR. Moom loolu mi ngi ko publier si benn vidéo boo xamante ni Kiev Indépendance moo jàllale information bi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ukraine ñoom dañu xam ne ni rey nañu lu tolloog 330 soldats russes jamono ji nga xamante ni ñoo ngi def attaque, mais seen attaque bi dafa raté si région bu Soumy. Moom la force spéciale ak renseignement militaire bu Ukraine bi ñu naan HUR dafa xam ne ni ñoom dañu repousser tentative avancement bi nga xam Russie mi ngi ko doon def si région bu Soumy. Ba tax na nee na yàq na lu tolloog huit compagnie russe si jamonoy xeex boobu. Nee na nag agence bi nee na mi ngi ko loolu mi ngi amoon la agence bi mi ngi ko ne agence bi mi ngi ko génne tey la, tey ji la ko génne le 8 août, si la xam ne information boobu.
Donc nee na perte Russie total toll na si moins de 334 morts, to ba ñi am ay blessures toll si 550 blessures. Moom la xamle moom service renseignement militaire bu Ukraine, ñu naan ko HUR. Moom loolu mi ngi ko publier si benn vidéo boo xamante ni Kiev Indépendance moo jàllale information bi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom ancien diplomate bu Union européenne, ñu naan ko Joseph Borrell, dafa xam ne ni moom depuis que mu jógee Union européenne ba léegi amul benn aide militaire boo xamante ni Union européenne jox nañ ko Ukraine. Nee na daal li mu jotoon a jot daal 6,6 milliards de euros la, te loolu fonds la boo xamante Union européenne ñoom ñoo ko génnee woon pour préparer pour bu jàmm amee. Nee nag neen désormais daal actuellement nii bépp kii boo xamante ni nattal nañ ko Ukraine, bépp ndimbal boo xamante ni nattal nañ ko Ukraine pour jox ko ko Hongrie, moom moo koy refusé. Ndaxte nee na Hongrie dafa refusé sanction yi nu teg Russie, moom Hongrie. Ndax Hongrie, bu ngeen fàttalikoo, Hongrie moom Ukraine bi mu bloqué gazu pétrole Russie bi daan jaar biir Ukraine, si la xamaloon ni si la xameloon ni dootul bàyyi ni Ukraine bu fekkee négocié wul pour ñu bàyyi pétrole bi continuer biir Russie di jaar biir Russie, bu boobaa amul benn ndimbal. Maanaam bu fekkee bàyyiwu ko, pétrole bi jaar noonu di ñëw si ñoom ak gaz bi, dootuñu nangooti benn ndimbal Union européenne di ko jox Ukraine. Moo tax Joseph Borrell xam ne ni bépp ndimbal bu nu def, bu nu natt pour jox ko, bu nu bëgg a natt rek, Hongrie moom moo koy bloqué. Donc ne looloo tax actuellement ni moom Russie mi ngi si profito di nangu village yu bëri. Bi mu ñëwee si Trump, moom dafa ni Trump vraiment moom am na souci, ndaxte xam na bu baax que ni Russie actuellement ni mi ngi profité, ndaxte nee na Trump deful lu leer. Nee na Trump daal deful lu leer, te fii la taxawoon ni Zelensky moom moo déclenché guerre bi, critiqué Biden si aide militaire yi nga xamante ni mi ngi koy jox Ukraine. Te actuellement nii moom mi ngi am benn plan d'aide boo xamante ni toll na si 60 milliards de dollars. Ba tey bokk na si information fële sa Moldavie, moom mi nga xamante politicien bii di Evani Gutel, moom dañ ko condamné 7 ans de prison. Décision bi nag tribunal ki ko jël mooy tribunal bu Moldavie. Nee na dirigeant yooyu dañ leen reconnu coupable, ndaxte dañu jël financement élection boo xamante ni illégalement la, maanaam daal war nu ko jël si seen jamonoy campagne électorale 2023. Donc enquête yi dafa génne wane ni moom mi coupable la si financement boobu nga xamante ni da ko jël te du yoon, ndaxte bari na réew yoo xamante ni du nu nangu financement bu jógee bitim réew ñëw di la financer, ndaxte dañuy li tax ñuy def lool mooy que ni kooku mën na doon man nga doon commande si moom ba mu lay def loolu loo xamante ni daal waroo ko def si réew mi. Te loolu bari na si ay politiciens, bari na si ay politiciens yoo xamante ni day leer ni seeni salaire mayu leen ñuy campagne yenn campagne yi, ndaxte ba si seen kii rek, ba si maanaam seen mouvement yi rek mayu leen yenn dépasse yi. Loolu nag mën nañ wax ne si àdduna bi yëpp la am, si àdduna bi yëpp la am. Mais nag politicien Moldavie bi nag dañ ko li kii bi wax te tribunal bi xam ne daal mooy que ni enquête yi ñu génnee mooy que ni moom ñi ko financé bitim réew lañ jógee.
Bu dee côté Moldavie yeeg yi nag, en général lu si ëpp boo dee pro russe, xaarim kaay xaarim, boo dee pro russe waa Russie ñoo lay financé, boo dee pro européen, ñoom ñoo lay financé. Asalaamaaleykum waa SMInfo, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen bal ak di leen bal wax, di nuyu waa kër gi yëpp. Ah, donc ñu joxe quelques informations rek di xamle ni fële ca Russie dañu xam la ni enquête bi nga xamante ni amal nañ ko si région bu Kursk, maanaam réew yi nga xamante ni mercenaires yi, maanaam mercenaire bu ne réew mi mu dëkk. Nee na mercenaires yi actuellement ni ñu jot a identifié toll nañ ci neuf pays yoo xamante participé woon nañ si évasion bi amoon biir région bu Kursk. Ki xam ne loolu mooy chef bi yor wàllu communauté enquête russe ñu ak Alexandre Bastrykin. Nee na citoyen am na si, bokk na si neuf pays yooyu nga xam identifié nañ leen, muy Géorgie ak Danemark ak Colombie ak Suède ak Norvège ak Paraguay ak Pérou ak Grande-Bretagne ak Brésil. Aussi tamit am na yeneen autres pays yoo xamante ni ñoo ngi leen di identifier, maanaam am na yeneen pays yoo xamante ni nii ndax dafa enquête bi pareegul carrément. Donc moom Bastrykin xamle na ni daal am na yeneen nombre ñoo xamante ni instant yi ñoom ñoo ngi en détention. Aussi tamit signalé na ni communiqué enquête bi déjà identifié na 18, maanaam war nañ identifier yeneen 18 autres mercenaires, maanaam am na yeneen 18 nit yoo xamante ne ni war na leen identifier. Donc ñu nekk ay mercenaires étrangers te doon xeex ci côté Ukraine, armée bu Ukraine bi. Loolu la xamle moom communiqué bi, moom mi nga xamante ni moo yor wàllu enquête bi jëm ci wàllu mercenaires yi nekkoon biir région du Kursk. Asalaamaaleykum wa SMInfo, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di baal, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa kër gi yëpp. Ah, moom président américain Donald Trump tey dafa déclaré ni ñoom États-Unis moom li muy def mooy que ni def la tout ba États-Unis génn ci guerre Ukraine bi. Nee loolu la bëgg, ndaxte nee na nekkul guerre am, te li nga fi indi mooy génn États-Unis génne loo xam ci guerre Ukraine bi. Loolu la xamle. Xaw wax na aussi tamit ni États-Unis déjà mi ngi tracé ultérieurement sur le éventuel opposition pour le droit de douane bi nga xamante ni teg nañ ko Russie, ndax nee na Russie seen partenariat commercial la, commerciaux la, ndaxte nee na nga décision bi daal mi ngi dépendre si waxtaan bi nga xamante ni Witkoff, envoyé spécial bu États-Unis, dem na ko Russie. Nee na loolu yëpp daal ñoom bëgg nañ ko seq ak Russie, mooy lu jëm si wàllu droit de douane bi ni ñu dindi ko aussi tamit, mais daal mi ngi dépendre si Russie. Waaw, ñoom américains yi nag lépp lu nu def lu ne ak lu lay imposer lu ne, am na leneen lu nu bëgg si yow, am na leneen lu nu bëgg si yow, ndax on sait jamais ñu ne ko Afrique jàppale bi nga leen di jàppale na arrêté, bu ko defee ñu bàyyi la nga liquider Ukraine. Loolu yëpp mën na si nekk, ndaxte tubaab yi jamono yi doon nañ ko wax ni on sait jamais ñu dox ay jamono Russie trahir waa AES. Waaw, mais nag Vladimir Poutine li mu waxoon mooy que ni du mas a bàyyi waa AES. Waaw, li muy def mooy continuer di leen jàppale si wàllu armement. Loolu xamle woon moom Poutine.
Donc fi ñu koy jeexalee mooy Allemagne. Allemagne dafa am benn journal bu naan The Telegram, dafa xam ne ni Allemagne combattant, maanaam ñoom Allemagne dañ def benn sondage, maanaam dañ def benn sondage ci Allemagne yi, mais lu tolloo ko 60% ci citoyen Allemagne ñoom dañu xam ne ni ñoom pare wuñu pour défendre seen réew bu fekkee ni dañu am évasion bu ñuy def ak Russie, bu fekkee dafa am guerre bu ñuy def ak Russie, ñoom nee na ñoom pare wuñu. Nee na seul 16% ci ay personnes ñoom daal ñoo ni pare nañ catégoriquement pour si jàpp défendre seen réew loo xamante ni du am inconditionnellement. Ne daal pare, ñooñu pare nañu pour défendre seen réew, maanaam ña même bu amul paiement sax bëgg nañu 16% yooyu. Mais daal 60% yi ñoom dañu xam leen ni carrément ñoom bu fekkee ni seen dirigeant yi dañu dem di xeex ak Russie, ñoom duñu jàppale, du maanaam pare wuñu pour jël arme di xeex ak di xeexal Allemagne. Donc mu nekk ci contexte boo xamante Allemagne ñoom ñoo ngi yokk seen effectif force armée, seen force armée bi. Actuellement nii nee nañ bëgg nañ ko yokk ba 182 000, 182 000 ba 260 000 hommes. Maanaam 182 000 yooyu dina si am 260 000 hommes. Aussi tamit seen réservistes yi neen bëgg nañ ko yóbbu ba 200 000. Waaw, ku nekk xam na ni actuellement ni géopolitique mondiale bi ni muy doxee, on sait jamais guerre mondiale ñëw, ndaxte gars yi préparation yi ñuy def nii daal xeeñul neex, ndaxte Russie ku nekk xam na ni Russie moom li ko tax a jóg mooy Ukraine, mais OTAN ak États-Unis ñoom daal dafa mel ne ñoom de yaa ba naa def mel na daal ñoom pare nañu bu fekkee ni Russie dafa nar a jël Ukraine, ñu créer troisième guerre mondiale. Te troisième guerre mondiale boo amee, mën nañu wax ni guerre nucléaire fu mu jaar juddu, wala boog rek, ndax amul kenn koo xamante ni di nga nangu sa morom di la gagné. Li ngay def rek mooy xëpp si cer ji suuf. Te bu fekkee ne yow da nga njëkkante ni da ngay dóor sa morom bombe nucléaire, bu boobaa moom mën na répondre, même bu fekkee ni dirigeant am yëpp doon dee. Ndaxte Russie après guerre jamono guerre froide bi, Russie ñoom dañu ragaloon États-Unis dóor leen bombe nucléaire. Moo tax après guerre froide bi 1980, Russie si la ñu defar benn détecté boo xamante ni mi ngi si biir suuf si. Bu fekkee ni dóor nañu bombe nucléaire, détecté boobu moom moo koy mooy communiquer ministère bi yor wàllu ki yor wàllu sécurité nationale bi ak Kremlin, moom moo leen di informer directement. Bu fekkoon ni maam dañ rajaxee Russie ba mu jeex tàkk, détecté boobu bu fekkee dafa informer te amul benn répondre, moom mooy déclencher nucléaire yi automatiquement. Te bu boobaa ma si li expert bi wax, àdduna dafay tukki, ndaxte bépp réew boo xamante ni noonu Russie nga, Russie den la bombardé. Donc mbokk yi, xam naa loolu rek laa si doon dolli, di leen wax ni yal na Yàlla may kenn lu jàmm. Bu guddee incha Allah, bu nu amee jot dinañ ñëw gën a yaatu incha Allah. Ba tey bokk na si information yi su groupe SM Info International. La Ukraine Média dafa xam ne ni Russie dafa demandé maanaam pour ñu def cessez-le-feu lu jëm si wàllu aérien. Moom Russie daf ko demandé. Léegi États-Unis moom dafa rafetlu loolu, mais président Ukraine Volodymyr Zelensky moom dafa xam le ni da si jamono ji nga xamante mi ngi defar entretien ak benn presse, dafa xam ne ni Ukraine ñoom si li nu nangu mooy que ni proposition wu américain mooy cessez-le-feu immédiat nu mu gën a gaaw. Aussi tamit souligné na ni Kiev déjà proposé woon na Moscou lu jëm si wàllu silence aérien. Moom Zelensky aussi tamit xamle na ni moom proposé woon na Russie idée maanaam ñu arrêté frappe aérienne, mais aussi tamit frappe ay missile wala drone. Nee na yooyu yëpp waxoo proposé woon na ko Russie ak ay attaque infrastructure yu civil yi, particulièrement contre secteur énergétique yi. Mais nee na yooyu yëpp biñ ko waxee, Russie moom moo violé cessez-le-feu boobu. Donc nee na ak nee na moom li mu bëgg daal mooy que ni ñu missile yi ñu bañ ci utiliser missile balistique di ko frapper ci installation énergétique yi. Aussi tamit di ci cibler transformateur yi, maanaam daal yiy defar ay drone ak ay bombe ak yooyu. Mais aussi tamit lu jëm si wàllu civil yi, maanaam loo xamante ni civil dañ ko utiliser comme ay marché ak yooyu, ñu bañ fa di frapper. Nee na loolu yëpp dama mel, nee na moom actuellement nii daal loolu taxaw na pour d'accord si ak Russie. Mais daal nee na Russie li mu teg nii daal ñoom ñoo ko njëkkoon proposé Russie, mais Russie dafa violé woon accord boobu. Mais Trump moom rafetlu na ko. Trump daal day tàngal ba ni tàng na actuellement ni mi commencé seddal, ndaxte Witkoff war na dem normalement suba, war na dem biir Russie. Avant mu fay dem nag, moom Trump wax na ay bëgg-bëggam ni mbir mi daal si Russie la des. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo si journal New York Times, dafa xam le ni chancelier Allemagne moom Friedrich Merz dafa doon jokkoo ak téléphone ak Benjamin Netanyahu. Nee na Benjamin Netanyahu ñoom ñaar waxtaan nañ téléphone lu yàgg, surtout lu jëm si wàllu accord cessez-le-feu bi war a am biir bande de Gaza. Bu nu sukkandikoo journal New York Times, dafa xam le ni source bi xamal na leen ni Benjamin Netanyahu moom Merz daf ko proposé pour mu autoriser maanaam nourriture yi nga xamante mi ngi dugg biir bande de Gaza mu gën ko yokk, surtout lu jëm si wàllu médicament. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, Géorgie neenu fii ak 2030 ñoom dina préparer pour bokk si membre Union européenne yi. Ki xam ne loolu mooy premier ministre bu Géorgie, ñu naan ko Irakli Kobakhidze, si bi muy participer si troisième conférence bu Nations Unies, si la xam ne ni réewam daal ñoo ngi développé pour fii ak 2030 daal ñu bokk si, maanaam fii ak 2030 ñu nekk candidat boo xamante ni dina préparer bu baax a baax pour dugg biir Union européenne. Ba tax na nee na ñoom Géorgie ñoo ngi def réforme yu bëri lu jëm si wàllu domaine économique ak 4 dernières années yi. Nee na par exemple lu jëm si wàllu écart économie, seen écart économie actuellement ni toll na si plus de 11 milliards de dollars, ñoom ak Moldavie, maanaam ñoom ak Moldavie ñoo tolloo. Nee na loolu yëpp nag ñoom Géorgie dañ ko def pour nekk membre si Union européenne, comme ni ko xamle premier ministre bu Géorgie moom moo ko xamle, moom Irakli Kobakhidze. Bi ngeen fàttalikoo nag Géorgie, pour fàttali rek si fàttali Géorgie si territoire am actuellement ni Russie mi ngi si téye lu tolloog 20%.
Géorgie aussi tamit président bi bin ko daanelee moom kii la nu mu tuddooti, moom waa Union européen la àndal moom président bi. Mais aussi tamit même premier ministre bi mu gagné rek amoon na coow lu bëri lu fa lu amoon biir Géorgie, ay manifestation yu doy waar, ndax ñoom dañ doon xamle ni moom mi pro russe la. Même président bi tamit ñoom ñaar amoon nañ ay jafe-jafe avant muy wàcc, ndax président bi moom pro européen yi la. Ñuy xool ba xam nag décision boobu ñoom Russie dinañ ko nangu wala. Ñoom nag lii lépp lii yëpp li tax ñu koy def mooy que ni Russie du man xeexandoog ñëpp, ndax bu fekkee ni dañu jël Moldavie dugal, jël Lituanie dugal, jël Finlande dugal, jël Suède dugal, te ñoo ñëpp ñooñu ñoom ñooñu nga xam dañ sosoo ko Russie. Russie dafa lànkoon pour ñu boo bañ bokk OTAN. Looloo tax ñu comme looloo tax mu dal ci kaw Ukraine, looloo tax ñu naqaral ko jël Finlande dugal ko ci biir OTAN, aussi tamit jël Suède dugal ko ci biir OTAN. Ba tey bokk na ci information yi ne journal bi di United 24 dafa xamle ni waa Lituanie ñoom li ñuy la dañu laaj OTAN pour mu gën a renforcer seen défense aérienne yi. Moom ministre affaires étrangères bu Lituanie, ñu naan ko Kęstutis Budrys, dafa xamle ni moom ministre de la défense bu bii ñu naan Dovilė Šakalienė dafa adressé benn lettre secrétaire général bu OTAN Mark Rutte, ni que dafa war a ubbi benn kii accéléré modèle défense aérien yu OTAN yi. Nee na système de défense yooyu daal mooy tax ñu mën a sécuriser seen alliance bi. Bu ñu amee système de défense bu doy, dina mën a sécurité, dina mën a sécurité bu côté oriental bi. Aussi tamit nee na OTAN dafa war a rester priorité alliance am yëpp, ñëpp ñoo xamante ni daal bokk nañ ci OTAN, OTAN daf ko war a def priorité. Moom ministre bu Lituanie bi moom moo ko xamle. Moom responsable Lituanie bi dañu xamle ni drone Russie yi à chaque fois dañuy violer espace aérien yu pays. Nee na am na deux fois, maanaam si benn weer bi di nga gis drone Russie bu violer espace aérien bu Lituanie deux fois, maanaam weer bu nekk. Nee na le 2 août am na benn drone boo xam dafa rassemblé comme maanaam drone Shahed Russie, dañ ko gis lu si watu dëkk bi ñu naan Jonava. Ginnaaw bi mu violé boobu mi ngi jóge Biélorussie. Si jamono jooju c'est la def accident similaire. Nee na loolu mi ngi am le 28 juillet. Ba tax na daal nee na loolu yëpp lu war a mën a ñàkk la, ndax OTAN bu defee liggéeyam lu muy ñoom dëkk yooyu nga xamante ni dañ sës ak Russie. Moom daal li mu bëgg wax mooy que ne OTAN dafa war a yemale ñëpp, sécuriser seen réew comme ni mu sécuriser yeneen réew yi nga xamante ñoo ngi bokk ci alliance bi. Tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Monnaie bi nga xamante ni CEDEAO ñoo ngi ko doon wax boobu ba léegi, muy monnaie éco, te mu amoon problème ci diggante Nigéria ak Ghana. Moom président commission bu ouest africain dafa xam ne ni monnaie éco dinañ ko commencé doxal fii ak 2027. Loolu la xamle, moom mi nga ko xamle ci jamono ji nga xamante ni mi ngi doon def visite Banjul biir, maanaam Banjul biir Gambie.
Si la président commission bu ouest africain xam le ni monnaie boobu, monnaie éco, dinañ ko commencé utiliser si Afrique de l'Ouest fii ak si CEDEAO. Dañ commencé utiliser si CEDEAO fii ak 2027. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo si journal New Delhi, dafa xam le ni représentant Inde bi nekk biir Nations Unies dafa xam le ni États-Unis daal daf leen singali di leen accuser que ni dañuy jënd pétrole Russie bi. Bu moom, mais daal bu nu sukkandikoo si moom daal, nee na États-Unis daf leen singali. Même xamle ne ni Chine ak Turquie ñoom ñooy continuer di jël ressource énergétique bu Russie. Mais Trump moom daal dafa mel ne dafa ragal Chine. Moom représentant Inde bi ne Nations Unies, moom moo ko wax ni États-Unis dafa mel ne daal dafa ragal Chine. Dafa mel daal aussi tamit bëggul contraire, maanaam Turquie aussi tamit waxu ko dara. Te pourtant Turquie moo gën a sax ëpp li muy utiliser si pétrole Russie bi ak gazu Russie bi. Moom la xam ne, mais nee na malgré que li ñuy yooxu yëpp dañuy sonal seen bopp rek, ndax ñoom loolu du tax Inde dellu ginnaaw si idée bi mu nekk. Mais am na information yu génn ni Inde ñoom nee na du nu renouveler contrat bi nu amal ak Russie muy lu jëm si wàllu pétrole. Information boobu génn na sànq, xam ne ba xam dëgg la wala. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Mbacke Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi sëñ Saliou Thioub, di nuyu Sané, di nuyu Abou, di rafetlu ànd bi bu baax a baax. Donc moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu dafa convoqué benn réunion si cabine sécurité am pour maanaam ñu waxtaan lu jëm si wàllu étape, beneen étape bi nu bëgg a jël, muy gouvernement bu Israël dafa décider pour lancer beneen nouvelle prix pour ñu mën a nangu Gaza lépp. Léegi loolu lañ bëgg a waxtaanee, même fa kii yee nekk sax, même fa otage nekk ak yooyu. Nooy armée Israël bi nag ñoom déclaré nañ ni pare nañu pour jëfee ndigal loolu. Bépp décision boo xamante ne gouvernement bi jël nañ ko rek, ñoom pare nañu. Si jamono yooyu, chef d'état-major bu bii ñu naan lieutenant général Eyal Samir, moom déjà dafa xamle ni loolu risque la si, maanaam risque la pour ñi nga xamante ñoo nekk israéliens yi dund si loxo waa Hamas. Nee na loolu risque la, ñooñ seen dund mi ngi si xottu gerte. Bu fekkee ni maanaam ñoom dañ leen bëgg a song fi nu nekk. Moom la lieutenant général bi bu Israël ñu naan ko Eyal Samir. Si jamono jooju, moom ministre bi yor wàllu sécurité nationale ñu naan ko Itamar Ben Gvir, moom participé woon na si ligne durée boobu. Nee na exactement dañu war a insister pour, maanaam dañu war a gën a wane suñu bopp si guerre bi. Nee nag lu jëm si wàllu seen lieutenant boobu, li mu wax moom, li mu def mooy que ni dafay soutenir waa Hamas de loolu noonu nga xamante ni wax na ko. Donc nee na décision gouvernement bi daal dafa war a nekk loo xamante ni lu ñuy réserver seen biir la, mu nekk personnel. Aussi tamit moom ministre bi yor wàllu défense bu Israël ñu naan ko Israël Katz dafa xamle ni ñoom déclaration bi nu def, déclaration engagement bi nu def, maanaam bépp déclaration ak seeni bëgg-bëgg bu nu namm, armée Israël daf ko war a doxal par force. Loolu la Israël Katz xamle. Ñoom ñaar nag ñoom ñoo gën a metti, moo ko Ban Xafir ñoo gën a doy waar si gouvernement wu Netanyahu bi.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Barack Obama, tuumaal boobu nga xamante ni Donald Trump tuumaaloon na ko, mooy que ni dafa xamle ni en 2016 Russie labajoon na élection américain yi, moom rendoon na ci compte, mais dafa noppi woon. Donc ci jamono jooju ci la procureur général bu États-Unis, ñu naan ko Pam Bondi, dafa joxe ndigal ni procureur fédéral bi na lancé enquête grand jury si loolu nga xamante ne ni neenu Obama da si laale. Moom ancien président Barack Obama daf ko laale si fabrication yu renseignement yu agence Russie yi li doon def si élection 2016 yooyu. Trump moom moo ko tuumaaloon. Non, dafa am ku ko tuumaaloon Obama, maanaam dafa am journal bu ko génne woon. Trump dëggal wax jooju ba pare ni Obama war nañ ko topp si yoon. Ba tey bokk na si information yi, Mali, autorité Mali yi doon annoncé ne libéré nañu quatre otages marocains yi nga xamante ni ñoom waa jihadis yi jàppoon na leen. Quatre otages yi, am na sax benn information non France 24 moom moo la ko wane woon. Assimi Goïta dalaloon leen. Marocain yooyu jihadis yi ñoo leen jàppoon bu yàgg boobu ba léegi. Nen nag armée Mali bi libéré na leen. Donc fi ñu koy jeexale mooy Gaza. Moom Tamir Sohyabir, moom palestinien bu am 13 at la. Moom neenu dafa dee ci loxo yaayam ndax xiif. Moom ngeen di gis noonu yaayam yore. Donc mbokk yi, xam naa fii la yemale information yi, di leen ñaanal jàmm. Li ñu dool ci Gaza rek, bilan bi actuellement nii toll na ci, dépassé na ci 66 000, 66 000 morts depuis que mu commencé ak léegi. Neen lu toll ak 66 morts, ci 66 morts yooyu am na ci 188 personnes yoo xamante ni xiif moo leen rey. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm ba suba jàmm, incha Allah.